Moo di chamboulement bi nga xam ne am na ci magistrature bi gannaaw ndaje bi nga xam ne am na. Procureur Serigne Bass mi ngi nii, Siré way na ko sànq ne ko dem naa. Dem naa bu ngoon jotee, kon nag damay jóge ca palais de justice ba dugg ca fee nga xam ne moom mooy palais de la République. Kon nag Serigne Bass ak ay dossier am, gis nga mu takku ni ba taxaw fës ne dem sa palais. Jamono jooju nag kii di Amina Badiane, moom mi nga xam ne moo organisé Miss Sénégal, coow lu baari topp ko, mi ngi nii ak benn coquette am. Xam naa dañuy wax mbaxane du fekk coonal borom, waaye benn waaye coquette yi du fekk coonal kakasol. Moom Amina Badiane mi ngi nii taxaw ak plainte am daas fanaanal. Am na ñu nga xam ne neen daf leen di porte plainte, waaye Jamra.
Mamiko bi nekk femme chic, waaw.
Waaw, Mamiko la porte plainte ak live bi mu def.
Xaw ma nag ah.
Ndax live bi mu def ci coowal Miss yi. Waaye Jamra yi taxaw na moom it ak plainte am. Kon nag kii nga xam ne moom moo fës na ñëw remplacer Serigne Bass, am na ay dossiers yu nga xam ne mu ngi koy xaar. Jëm ci coow li nga xam ne moom moo nekk ci réew mi, dossier boobu ak yeneen i dossier yi nga xam ne ñu ngi ko teg taxaw di xaar. Nag ñu jàll ci yéenekaay groupe des médias, La Tribune. La Tribune, Yacine, dafa ñëw ci chamboulement bi nga xam ne moo am ci sommet de la magistrature. Oumar Maham Diallo moom mooy doyen des juges mi nga xam ne moom la ñu tànn yees, mais poste la bu nga xam ne ñu bëri dañ ko doon daw de. Ñu bëri dañ doon wax ne ku ko jël rek te moom mooy loolu, mais nag moom la ñu jël teg ko ci bopp, moom la ñu def léegi doyen des juges. Ousmane Diagne moom la ñu def léegi procureur général, moom moo fa wuutu ki nga xam ne moom mooy Serigne Bass procureur. Amadou Diouf moom mooy nag nekk procureur, moom mooy jël fauteuil procureur kon bu Serigne Bass. 8 ans à la tête du parquet. Mu mel ni kon nag bëri na ci ay liggéey yu nga xam ne ay dossiers yu nga xam ne ñu bëri ñu ngi doon toog di xaar Serigne Bass daal di koy traité. Kon nag dañ koy mujjee rek bàyyi foofu ndax affaire yi continuité la. Moom dafay dem sa présidence. Ngouda Mboup nee na muy président bi di ministre de la justice, ñoom ci boppam ñoo war a mën a quitter. Dafa jot nag ñu abale ci conseil de la magistrature bi, conseil supérieur bi. Moom Ngouda Mboup moom mooy xamle. Boo leen bëggee xam lépp lu soxal wàllum nomination yi ci conseil supérieur de la magistrature bi, jëndal yéen kay groupe des médias. Local 2022 c'est Vélingara. Xam ngeen ne liste Gëm sa bopp ci boppam dañ ko rejeté woon, waaye nag ba ñu defee appel mujj nañu ko rek maanaam validé foofee nga xam ne moo di candidature bu grande coalition Gëm sa bopp. Waaye nag waa Gëm sa bopp, gis ngeen vidéo Gëm sa bopp, seen oto yi ñu dajale. Gis ngeen seen oto yi ñu dajale.
Est-ce que du fake news?
Fake news lan? Ñoo ñu dajale seen parking. Yoruñu ay oto wayaa wayaa de. Fu mu nekk ñu ngi tiitalaati de, xam naa gox bu ñu wàcc def fa campagne. Bien boo ñu waajal de.
Yow Sidi, la moo tax nga teg loolu fake news yow tamit?
Ah non, dama gis ni.
Da nga gis oto yi dafa bari.
Parc boobu c'était impressionnant.
Ah yow loolu gëm sa bopp.
Mais gëm sa bopp tibb tànkam yi rek du gis nga li mu doon dajale.
Est-ce que.
Si chimère nee na ko bien boo nag nga li nga nar a jënde carburant, xam naa ne bien boo nga fay ñu 6 mois salaire ba pare.
Non, bu paree rek, bu paree ci campagne nañu jox ku nekk 4-4 rek.
Waaw, oto yi nag ku si nekk Surtout man war na ma jox benn, jox la benn.
loolu.
Birahim am na oto kii, mais maax yow il faut mu jox ñu ku nekk benn.
Kay awma oto, mais beneen problème élection locale lañ jëm, jëmuñu élection présidentielle.
mooy
Waaw, kon de local bu ñëwee ay avion
la oto yu bari yooyu yëpp am na utilité, mais local xam nga lan lañ ci xam. Doxantu dugg këroo kër.
Def na ko ba pare.
Mais xam nga élection locale, président Macky Sall, ce qui est sûr mooy président Macky Sall dana wàcc ci arène bi dem jàppale ña nga xam ne seeni gox dañ fa néew doole. Kon nag Bougane moom it dana wàcc ci terrain bi, wàcc la ña nga xam ne jàppale ay candidat
Wàcc na ci terrain bi.
Waaw, moom yàgg naa sax dox ci terrain bi. Ñu dem ci wàllu location bi, cher na lool. Locataires yi nag ñu ngay xaar ñu encadré lépp lu soxal wàllum loi bu yees bi ngir nag njëkk ñu daal di koy wàññi fii ci diwaanu Ndakaaru. Réew mi quotidien dafa ñëw ci chamboulement bi nga xam ne moo am ci magistrature bi. Serigne Bass dañu ko viré, noonee la ñu ko tuddee. Kon nag dañu ko dàq daal di koy yóbbu ji fee nga xam ne moom mooy présidence. Ousmane Diagne moom la ñu def procureur général. Oumar Maham Diallo moom mooy doyen des juges bu yees bi nga xam ne moom la ñu tabb. Ba tey li nga xam ne rek moo di 24 heures, chamboulement boobee la ñëw. Dafa mel ni tey yéen a kay yëpp ñoo bokk titre jëm ci chamboulement bi ci wàllu magistrature bi. Ousmane Diagne, procureur général bu cour d'appel. Waaye nag yéen kay bi dafa ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy ay ndaw yu Benno Bokk Yaakaar yu nga xam ne ni joxoñ nañu baaraam de kii di Abdoulaye Diouf Sarr, xalitu Siré Sy. Moundiaye Cissé Doomu Tëngéej bi bu ONG 3D. Moom nag bu ñu bëri ŋàññee ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko si coowal kaddu ya mu yëkkati démb wala barka démb, kaddu ya mu yëkkati woon jëm si ne du signé charte bi nga xam ne kuréel googu dañu ko taxawal. Moom nee nañu nag gisuñu fi lu fi jar coow lu bari, ah. Jarul ñu ko fi ŋàññ. Wax bi nañu ko wax neex na, waaye déggin bi moo dàq. Nañu ko déggee ci fa nga xam ne ni du yeewu fitna. Ousmane kii di Moundiaye Cissé noonu la gisee. Il ne faut pas dramatiser les propos de Ousmane Sonko. Nee na nag jërul jël wax ji di ko yóbbu fu mu nekkul. Moom noonu la gisee. Moom mi di Moundiaye Cissé. Ñu jàll ci li nga xam ne ba tey chamboulement bi, ndax tey yaakaar naa ne yéenekaay yu bari moom la andi ba ci Le Soleil moom ci boppam. Le Soleil, vaste mouvement dans la magistrature. Ousmane Diagne moom moo nekk procureur, Amady Diouf moom mooy, non, moom mooy procureur, ki nga xam ne moom mooy Amady Diouf moom mooy procureur de la République, ki nga xam ne moom mooy Oumar Maham Diallo moom mooy doyen des juges. Moom yéenekaay bi foofu la génnee. Source A ñëw ci li ñu doon doore sànq ma Birame Diagne Touré, accrochage bi am ci diggante Souleymane Teliko bu Union des magistrats du Sénégal ak nag ministre bi. Moom coow li bari woon na sa lool démb. Moom nag fu ñu ko mujjee yóbbu moo di sa Tambacounda. Moom mii di Teliko, ñu bëri jàpp ne kon nag lii wàllum sanction la. Abdoulaye Diouf Sarr mu mel ni kon jamono ji dafa gis ne jigéen ñu Benno Bokk Yaakaar dañu ko dooleel fii ci diwaanu Ndakaaru, fa gën a dënnan nag taxaw di xam ne kon ñooñu Ousmane Sonko yi neexul ba neex nag, waaye nag seen place du mairie bu Dakar, ndax nag am na ku ñuy teg ci mairie bi mooy koo xam ne nii nitu jàmm la, nit ku dal, waaye du ñu fa teg koo xam ne nii place am arène nationale la, ndax fitna yow fitna rek ci lay dox. Du samay kàddu, Abdoulaye Diouf Sarr moom moo ko xamle ci yéenekaay bi di Source A. Ba tey ñu dem ci fi nga xam ne moom mooy Vox Populi. Vox Populi dafa ñëw jiite ko ci li nga xam ne mooy Moundiaye Cissé, kaddu yo mu yëkkati jëm ci kaddu yi Ousmane Sonko. Na ma ko jàppee nag du lenn lu dul nanu ko déggee si beneen façon, ndax Ousmane Sonko boo ko déggee xam ne yeewul fitna. Moom Moundiaye Cissé noonu la gisee. Mu mel ni kon nag Seydou Gueye ñu ngi ko doon wax sànq kaddu moom na mu gisee nag kaddu yu Ousmane Sonko moo di neexul ba neex, mais Ousmane Sonko mii dafa mel ni njaga wayu ko. Du samay kaddu, Seydou Gueye moom mooy wax, nee na njaga wayu ko, ndax nag li ko maanaam xel mi dafa dem.
Xel mi des na.
Ah, xel bi de kan?
Waaw, nee na Ousmane Sonko xel mi dafa dem. Seydou Gueye mooy wax ci Source A, du samay kàddu, ndax nee na jamono ji ni ñu koy gisee muy waxee ak ni muy jëfee nii ak yeewu fitna gi, dafa mel ni Ousmane Sonko ma woon ak Ousmane Sonko léegi du benn, ndax nag war nañu xoolaat boppam bu baax. Seydou Gueye moom moo wax loolu. Ba tey ñëw ci chamboulement bi am ci wàllu magistrature bi, ca li nga xam ne rek mooy coppite ñu si andi Serigne Bass ma ñu yóbbu. Mu mel ni kon Vox Populi ñëw na fa, ndax xam ngeen ne kon sa Gambie dañuy waajal jongante présidentielle yi. Adama Barrow moo waxoon ne dafay toogandi rek, après dafay jóge. Xam nga nguur dafa neex, mus dolli lay def fu mu nekk nii. Waaye nag nee nañu Yaya Jammeh, Yaya Jammeh nee na soo moyul dana ñëwaat. Yaya Jammeh nee nañu soo moyul dana ñëwaat ca Gambie. Kon nag yéen waa Kanifing wala Kanilaay wala fu mu ci manti doon, bee boo ngeen waajal de, te xam na nag aatuma demoon, aatuma réeroon, nee na dana dikkaat ca Gambie. Yaya Jammeh moom bee boo ñu waajal non élection yi. Kon sa Gambie nar naa neex de. Man nañ ma def envoyé spécial sa Gambie. Birahim, def leen ma envoyé spécial sa Gambie. Élection yi bu amee, ma dem couvrir ko, comme te kii nee na day ñëw. Yaya Jammeh nee na day ñëw. Ñu ñëw ci l'évidence, Abdoulaye Diouf Sarr, mu mel ni kon jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar dañu ko dooleel lool nag ci diwaanu Dakar, fëgg na dënnam de te yëg na boppam. Waaye nag bu yeboo mu fàttaliku kàddu yu Barthélémy Dias, nee na ko élection du am ndax mbir yi redivision la, ñoom gañe nañu ba noppi.
Par exemple élection ville de Dakar yi, maanaam juróomi góor nañ ñuy sot benn jigéen ñii. Ñii boo nekkee ba progressiste mën nga koo lire ci angle boobu. Juróomi góor di sot benn jigéen, ñii amuñu jom sax. Allez sowam.
Président, yow daal Yow sax am war daal ngay jàppal tànk.
Progressiste yëpp a ngi sa ginnaaw. Ah waaw, benn jigéen ñu bëgg koo sot nii juróomi.
Baax laa lay safal moom.
Juróomi ponkal bëgg koo sot benn
jigéen. Laa lay safal bu ko fen. Ayca, ñu daal ci L'As quotidien, Conseil supérieur de la magistrature, Macky Sall dafa yëngal guy gi jamono ji. Yëngal na ko ndax Serigne Bass ma nga xam ne ñu bëri dañoo yaakaaroon ne moom guy la ci fa ñu ko teg, jëlee nañu ko fa, nekkatul procureur général, andi nañu fa keneen. Ñu àddu jëmale ci affaire Miss Sénégal, ki nga xam ne moom mooy Amina Badiane, Aminata Badiane. Ñu bëri nee nañu nag nañu tas comité bi ba noppi it kii ci boppam di Aminata Badiane na wuy ji yoon, ndax yoon na def liggéeyam ci dossier bu ni mel. Bari na lool lu nga xam ne nii ña ngi ko cay ŋàññ Ci ay jigéen yu nga xam ne révélation yi def nañu ko ah.
Ba pare Mame Mbaye, affaire bu mel nii, état bi daf ko war a jëlaat, ministère du Tourisme et de la Culture daf ko war a jëlaat, organiser ko quoi.
Organiser ko boppam.
Ko organiser, bañ ko jox ay affaire privée, parce que souvent day am ay genre dérive yooyu. Parce que Miss bi, xam nga, day représenter Sénégal après. Donc il à la kulli il faut que état bi dugal ci loxoom quoi. Donc na initiative bi, ministère bi jël ko, organiser ko quoi, parce que en réalité fonction affaire ministérielle, c'était pour booster tourisme ak affaire yooyu. Mais na ko ministère du Tourisme et de la Culture jël.
Siré, mos ngaa gis lu mujj ci loxo ministère ci Sénégal historiquement ci.